Vox Populi nee nañu ni mu mel Ndakaaru jéggi na dayoo, ne ci 314 cas corona yi am ci réew mi bi Covid 19 bi duggee Sénégal ak léegi, 154 Ndakaaru la ñu nekk. Démb rek am na 12 cas yu fi amaat, juróom-benn yee ci Yëmbal, juróom-benn yeneen yee ci district Dakar Nord, mu di Grand Yoff, Patte d'Oie, Parcelles Assainies ak Cambérène. Ci Ziguinchor it cas coronavirus yi jóge nañu ci benn dem ba ca ñetti cas. Cas bi fi mujj démb la, mu di ab cas communautaire bu feeñee ca gox bii di Lyndiane, di benn waay bu toll ci 63 at. Les Éco nañu mbir yaa ngi gën di doy waar. Ndakaaru ak Louga nag ñoo war coronavirus bi te ko wàcc. Ci diwaanu Ziguinchor it, journal bi mi ngi ñuy fàttali ab cas communautaire bu fa am démb ak yeneen 70 doomi aadama yu ñu fa quarantaine. Source A nañu Sénégal romb na léegi 300 cas coronavirus, am nañu démb yeneen 15 cas. Journal bi boole kook di ñu jukkil dëkk yi coronavirus bi yegg ci Sénégal ak ca yamu yeggagul. Wax ñu ne juróomi région ci Sénégal ñu muccagum jamono ji ci jàngoroy coronavirus bi, mu di Kaolack, Kaffrine, Matam, Sédhiou ak Kédougou. L'Observateur moom xëy ñu baaxee natt bu wér ak takk bu yéeme ci coronavirus beeg ni mu tëddee ci réew mi, ba xamal ñu ne Covid 19 bi bàyyiwul sax xale yi, ndax gis nañu fi ay xale yu am 2 at, sa 3 at ak 5 at yu ko amee. Docteur Aram Top Sène mi jiite action sociale di ñu wax ci biir L'Observateur ne confiné nañu ci réew mi lu ëpp 2000 doomi aadama ak 951. La Tribune nañu ci xëtam mu njëkk ñi ñu confiné ci réew mi jege nañu 3000 doomi aadama, lépp rek ngir moytu coronavirus bi gën a law ci réew mi. Soleil national xamal ñu ne quartier yu bare ci Ndakaaru jàngoro ja yegg na fa. Sénégal mi ngi léegi ci 300 cas ak 14. L'Observateur dollil ko ci ne ci Goudiry am na fa 1000 doomi aadama ak 851 yoo xam ne seeni borom ay cas suspect lañu. Mansour Faye cas suspect la, waxuma ko, journal L'As moo ko bind ci xëtamu njëkkam.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.